La gën a fës bu muy wax naan gars yi da leen di oo duñ jël, bu leen jigéen ñi oowee ñu jël. Tudd si Ousseynou Ly bi yor communication palais ba ak El Hadj Malick Ndiaye bi yor wàllu transport ak wàllu li nga xamante ni moom mooy infrastructure. Léegi sama problème mooy tuuma yu toll noonu, parce que li tax ma ne tuuma, parce que bu nee ay jigéen dañ koy woo, ay jigéen dañ leen di woo ñuy décrocher, loolu tuuma la. Noo gisee loolu?
Waaw, man nag xam nga Sénégal dama dul mën a jubóog ñenn ñi. Te Imam Dramé, bi mu fi nekkee di xas Imam Ndaw, di xas Bougane, di xas bépp opposant wala képp ko xam ne wax nga ci Pastef rek, dina génn sosal la, kàccal la, ñu ne dëgg la. Kenn ñaawlu ko woon. Mais tey bi mu ne Pastef xale yu xees yee leen di jot ak xale yu maasaaskat yi, ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye ay
Am waxul loolu, dañuy xale yu jigéen ñoo leen woo leen jot.
Ñi ma tudd duñu ay jigéen.
Waaw, mais ay loo fi waxee xees ak ñuul la, xale ay seen Dañuy daal xale yu jigéen, dañuy jigéen ñi sax waxul sax xale yu jigéen, dañuy jigéen ñi ñoo leen di woo ñuy décrocher.
ñi ma tudd ay jigéen lañ.
Léegi yamal ci loolu rek nga tontu
ci nga wax jox bi li yaa préparé ma wax comme danga maa bëgg a dagg.
Foog ma dagg la nag Abdou.
Dama ne Imam Dramé nee na ministre yi jumaa yi, ku leen woo doo leen jot. Xale yu jigéen yee leen mën a jot, yu xees yi, rafet yi.
Abdou, da ngaa bëgg ñu play vidéo bi, xanaa nga déglu ko nag, Abdou.
Ah, nañ ko play ma déglu ko.
Xaar le temps que seen.
Ay jigéen la wax de. Xanaa waxul ay góor.
Seen dina ko Non.
Te xam naa jigéen ñi ñaawuñu. Jigéen bu ñaaw boo leen woo doo leen jot.
Waaw.
Jigéen ñu rafet ñee leen di jot. Ndeye Khady moom ku mu ci woo jot la.
Waaw.
Ndax cabinet ba mu yor a tax. Xale yi mooy employé xale yu rafet yi. Ñuy faj. Kum ci woo dina la jot, parce que kum ci woo di nga bëgg rendez-vous pour faju.
Déjà yow, déjà ñun dañ lay laaj.
Ku ci am ndigg luy metti bu la woowee di nga faju.
Seen vidéo baa nga dañ lay laaj benn débat, nga viré débat bi, yow tudd ay ñeneen yoo xamante ni seen yoon nekkul ci la question bi. Yow Ndeye Khady bi nga fi wax nii.
Xam nga waxi baar Waxi waa ji di Dramé mi.
Ndeye Khady yoonam nekkul ci. Waaw.
Daam ko waxoon lu gën a garaaw. Mooy booy Fall la, booy manquant kooku asura manquant bi. Dane woon waa Pastef dañuy fi nekk di laalante, ni baal ma ci kàddu gi. Defoon na benn vidéo ne waa Pastef laalante lañ fi nekkee. Imam bi bu génnee ne jigéen ñee leen di jot, c'est-à-dire que dafa delloo mbàtt ma ca ndaa la.
Ah, mais del wodd wax ji nag, jàpp si rek.
Non, pourtant noonu la ko waxee.
Mais de ko wodd nag. Parce que par exemple moom xam nga da ko wax ci TikTok bi, moom bu toogoon fii di ko wax dama koy dagg. Wax dëggu ne Yàlla, parce que tamit ay kilifa ñoo ñuy seetaan.
Lii Dramé wax ak li bool Azura wax benn la.
Non, du benn. Ah.
Ñii dañ fay nekk, ñii dañ fay nekk di def yëfi saay-saay. Kii ne jigéen ñee leen mën a jot. Su leen jigéen ñi jotee fan lañ jëm?
Non, déet ça.
Fañ koy defee ji.
Non, maanaam moom jigéen ñee leen jot.
man nii laa ko déggee, wax dëgg Yàlla.
Déet, mais loolu da ngay respecté jigéen. Non, déet.
Parti bi moom faaw ma intégré.
Mais au moins nga
Parce que bu dee yu neex yi am na fa, faaw ma intégré.
Xaaral, maanaam yow au moins lu mu gàtt gàtt nga respecté jigéen ci côté boobu.
Ay, man du man de.
Parce que yow loolu boo ko waxee da ngay jéggi sax waxu imam, mais ñàkk de manque de respect lay.
Déedéet, yow yaa ko bëgg a jëmale.
Non, parce que jigéen ñi woo rek nga bëgg si xalaat loolu.
Yaa ma yëpp.
Yow amoo ay sœurs yu lay woo téléphone?
Yaa ma Man am na Ankay, man am naa samay xarit jigéen yi may am naa kenn yi may woo ñu dem place bégee filaale.
Parce que yow si sœurs yi bu ñu la wooyee wala sa xarit yu jigéen bu ñu la wooyee. Waaw, bëggee yooyu, mais dañ la woo si am na ci jàmm.
Ousseyn, li nga bëgg a Ousseyn.
Seen C'est waaw. Amul ay Ousseyn.
Ousseyn, caaxaan baaxul. Man daal Seen diggante ak jigéen ñi am na problème de.
canalisé. Non, mais c'est que
Parce que bu dee ñoom seen biir ñoo koy wax, xam nga man.
Mais ñun dañ
Yow leer na de Ousseyn, ba ma waxalee aqulaay taala. Dinaa wax ci biiru waa Pastef, seenu caay-caay, seenu mbon, waaye du ma leen tuddal affaire yu jigéen. Lu dul ko fa demoon. Ousmane ma demoon ca salon ba rek laay tudd. Mais keneen du ma la tuddal mbirum jigéen ndax xamaluma leen ko. Su ma leen xamaloon sax seen vie privée la.
Waaw, werante xuuxaan te xëcc ñu dem xool ñëwaat.
Imam.
Loolu de olof nag du ay saaga.
Waaw, jërëjëf.
Seen caat.
La nga wut xarit yu bees, ah, wut ay copains yu bees, wut ay journalistes yu lay xalamal. Loolu moom. Waxantu dama ne xale yu jigéen yi am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot. Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li may wax dama ko assumer.
D'accord.
Yaa ngi dégg, xam nga man bokkuma ji ñuy raay, damaa tudd ay tur, ñooñu laa tudd. Bari na ñeneen ñoo xam ne yor nañ ay responsabilité ci parti bi, kenn mënatu leen a jot. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot. Abbas Fall dañ koy jot. Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot. Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax.
Problème.
Yaa ngi dégg, te xale yi jigéen ñi ñu ngi leen di jot.
Yan xale yu jigéen?
Waaye bul ma ci wax loolu, li ma ci bëgg a wax, li ma ci wax wax naa ko.
Ah non, mais imam, Parce que xam nga li nga def nii aussi accusation nga def directement.
Accusation.
Parce que boo nee xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot te ñeneen ñi ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi jotuñu leen, xam nga loolu aussi.
Ñaar daal laa mën a nangul ngànt ni kenn xëy na boo leen jotul di nga leen nangul ngànt, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que li ñu tiim la. Mais ñeneen ñi nanguluma ci kenn ngànt. Képp kuñ ci jotul da ngaa nar a war réew mi. Man loolu laa gëm.
Man Imam Dramé maa la ko wax.
En tout cas li nga wax nii doy na waar, te je crois que ñoom war nañ génn aussi leeral ci loolu.
Waaw, ñoo xam bu ñu génnee.
Parce que boo nee xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot.
Waaw.
Te ñeneen ñi nekk ci parti bi yor ay poste sax mënuñu leen jot là.
Loolu
ci gouvernement bu bees boo xam ne dafa góof lu dul 100 jours et quelques.
Waaw.
Loolu.
Mais loolu man su ma ko waxee war nañoo xam ne am na, parce que man du ma waxantu, aw ma benn intérêt di wax nii di lim di ñi fi def ñi nga xam ne ñu ngi leen di jot. Wax naa leen ñi ñu jotul nañ génn wax lu tax nit ñi duñ leen jot, woo leen ba xam di nga leen jot. Ministre de l'intérieur su ma ko woowee léegi jot ko. Moustapha Sarré.
Am na ñoo xam ne.
Waaw, déglu rek, damay bañ ñu def ñu jàpp affaire ay reetaan. Parce que ñun réew la ñuy wax quoi. Lu sérieux la ñuy wax. Ministre de l'intérieur boo ko nee kar léegi jot ko. Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, boo ko nee kar jot ko.
Non, kooku moom.
Wala El Malick ba xam di nga ko jot.
Kooku moom il est disponible franchement.
Boobu El Malick Ndiaye boo ko doon woo day sonné fii ba fajar du la jël, te ñi mu bëgg jël mu ngi leen di jël. Loolu nag trahison la, man Imam Dramé maa ko wax. Man kay lu ma wax assumé naa ko. Boo neexee ñu tëj parenthèse boobu.
Bon, fi mu daanele dina xaw a jaaxal tuuti, parce que s'il dit que ni trahison la, bon, trahison par rapport à qui? Parce que état du mbiru personnel, état foog naa mbiru askan bi yëpp la. Trahison bi dina am utilité wala njëriñ si toutefois ñu trahir askan bi. Léegi man leer na xanaa si leer na li nga dégg ak li nga nekkoon di commandé ko la bàyyoon nga xaabaabal dugg feneen Tudd ay bu xees.
Loolu la de. Li mu wax ak li mu wax benn la, bàyyi sa caaxaan yi, waxul ay góor.
Abdou Nguer.
Xam nga Ouzin, faaw ñu xaw xam faaw réew mi faaw ñu di waxante dëgg. Gis nga parti bi, lu wax ju ñaaw foo ko dégg rek ci ñoom lay génn. Wax ju ñaaw foo ko dégg ci ñoom lay génn. Dañuy jàpp jigéen, xas koo xas ba mu ràpp, wax lu leen neex. Tey bi mu leen tuddalee tudd jigéen ñi, dégg nga niñ jëfure ku ne jóg. Gis nga niñ jëfure ku ne jóg. Di ngel ngel ngel, parce que lan am na ñuñ fi tuddaloon lu mel nii yu raw lii te ñoom waxuñu. Léegi Imam Dramé nee na ñoom jigéen ñee leen jot rek ñu ne tey mu dee. Këlee ne woon ñoom ci ñoog jigéen ñee nekk di lambisoo. Non, parce que am nañ problème ak jigéen de. Lii nag lu jar a seet la.
Ah mais bul affirmer nag, li mu wax dafa wax rek.
Ah, ñoom seen bopp, xam nga man li sama problème bu doon man maa ko wax wala Samba Ndiaye ko wax garaawul, waaye ki nekk ci biir gétt gi moo la mën a wax nag bu am soow ak nag bu amul soow.
Ah mais boo nee nag bu am soow, ça ne veut pas dire.
Maanaam ki ne ci gétt gi, yàgg ci gétt gi, bokk ci gétt gi, moo la mën a wax nag yi wu ne kii soow mi bari na, kii am na soow, kii parce que dina xam. Ñoom ñi nekk ci biir gétt gi ñoo wax seenu bëgg jigéen, ñoo wax seenu taxawaalu, ñoo wax seen wër di yàkkataan, ñoom rek ñoo koy waxante seen biir. Ñun kenn waxu ko ci ñun.
D'accord.
Léegi nag.
Waaw.
Gis nga seen waaja ca États-Unis, ñu ngi gis benn vidéo bi circulé mu naan xaw ma ki ngeen yaakaaroon moom ngeen di jox réew mi, am na ku mu ëmbal, ki fi dàq saaga ëpp ku fi doon politique nag di saaga te ëmbal. Ah, sama xel ñaaw na de, waaye nag am na ku mu wax.
Tunkara dafa wax rek, waxul.
Waaw, non, moom daal nee na ki fi dàq saaga. N'est-ce pas, wax na ki dàq saaga. Xaw ma ki dàq saaga, xaw ma ki dàq saagalu, mais sama xel daal ñaaw na, ñaaw na daal. Waaye daal li wér te wóor moom, Imam Dramé moom dafa yàgg a wax lu rëy, nit ñi ne rëyul. Bi mu leen tuddee tey nag ñu ne rëy na, parce que li mu waxal Imam Ndaw moo gën a ñaaw li, parce que dafa dem ba tudd soxnay Imam Ndaw, xamul leen dara, feni kese. Tey mën naa jàpp ne la muy wax ci ñoom El Malick mën na nekk ay fen, mën na nekk tam dëgg.
Non mais d'autre part aussi am na que benn patriote bu fi jaaroon démb, nee na Imam Dramé li mu wax di ko dina ko jaaxal, parce que daje nañ Grand Théâtre seen mooy bi ñuy sargal les martyrs.
Mooy bi ñuy fecc noonu, di sargal nit ñu dee di fecc.
Nee na Daje na, maanaam daje na ak El Hadj Malick même pas 15 jours. Lu tax mu daje ak moom wax ko dara, mu ñëw ba si plateau bi?
Waaw, mais ñoom bi ñuy mooy di signé seen ñaawteef fi ñu doon def Grand Théâtre.
Mais daje nañu laa wax.
Waaw, faj daje ngay wax, préciser Grand Théâtre lañ daje. Fañ doon sargale nee na ñi dee ci xeex bi te perte tañ doon fecci. Ñooñ la doon sargal. Waaw, foofu lañ daje.
Mais ñu wormaal ñi dee rek, perte ñu.
Non, bu ñu leen doon warmaal dinañ leen teg taf seen photo di fecc.
Waaw, d'accord, léegi ñëwal.
Yow Ouzin, lu tax nga yab nit ñi?
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Yow mën ngaa dem ci dëj bu ñuy fecc.
Léegi maa lay éviter nag, ñëwal Léegi maa lay éviter.
Ah non, def tamit bàyyi sa caaxaan. Dëj bu ñuy fecce foo gis di dëjal ay nit di fecc. Loolu mooy dee gi da laa neex, parce que ñoom nga sacrifié pour am nguur.
D'accord, léegi yow li ma bëgg a xam mooy li ma bëgg a laaj, ma génnee foofu dugg fenn fu simple mooy nit boo xamante ni dafa yor état, nekk ministre. Ku ne xam ne El Hadj Malick Ndiaye ministre bi mu téye dafa diis. Est-ce que soo ko woowoon tey jotoo ko, wala nga koy woo jotoo ko, ndax da nga ko war a mere bay toog si télé di ko wax?
Waaw, koo xam ne bi muy wut nguur chaque jour mu lay kar karree, di la fat, di la woo. Xam nga man am na ci ñu nekk APR.
Bi ñu ne ci nguur gi, bi ñu ne ci nguur gi laa la wax, su ma leen doon woo du ma leen jot. Mais tey bari na ñoo wër sama numéro di ma woo, di ma féliciter. Parce que jàpp nañ ne li may def arrangé na leen, ñenn ñi.
Ay ministre wala?
Ñenn ñi.
Ay ancien ministre.
Man Bu rombee kura APR, bu rombee kura Macky. Kura moo xam maanaam moom sama xarit la. Dañuy ànd sax door fu dul ci campagne wala dara. Des fois daf may soxla, ñëwal sama kër, des fois mun na foo nekk, parce que sama digganteeg moom xëy na cofeel bu ma am ci man la. Mais bari na ci ay ministres yoo xam ne ñu ngi woon ci ay fonction, musuma leen a mën a jot. Comprendre nga? Léegi tey bi ñu pertee nguur gi, ñoom ñooy woote pour am sama numéro, soit ñu bind ma, ma tontu, te soo ma wooyee dama lay wuyu, parce que man li may xeex dama kaa gëm. Man damaa gëm ne ñii fi nekk du ñooy defar réew mi, baaxuñu. Ba ñuy opposé ba léegi. Xaaral rek.
Lan nga bëgg wax?
Moom Imam Dramé, ci Imam Dramé laa jëm.
Non, maam, non, fi nga nekk dafa am solo.
Fa laa jëm.
Moo tax mooy ancien ministre yi nga wax yu APR yi, pour yow lan moo tax ñu lay.
Non, ñoom politiciens yëpp a mel noonu. Bu ci siwaat bul wax sa ancien ministre APR, politiciens yëpp a mel noonu.
Mais boo leen jëlee, lu ñu lay wax?
Ñoom ñëpp a mel noonu, mais dañ lay féliciter rek, sa liggéey rafet na, nangam nangam, parce que li ngay def arrangé na leen.
Du ñu sàkk pour toog ak yow.
Non, man ku ci sàkku toog ak man, ma toog ak yow.
Léegi amul lu ñuy diggee ak yow.
Man Ousmane Sonko sax bu bëggee toog ak man, ma dajale ay seede ñu dem toog, li ñuy wax ñëpp dégg ko.
Léegi amul ay dige laa dox sa
Non, loolu bu ci sori, dama ne.
Ah, mais tamit ku wax lii wax lee de.
Damay ñëw ci imam damay ñëw ci imam bii.
Am na loo ci wax.
Damay ñëw ci imam bi.
Waaw.
Bi muy xeex, bu doon réew mee tax muy xeex, ku ko jot ak ku mu jotul, amu ci problème. Waaye da bëgg poste, nañ ko jox poste, te nag daa war a am.
Ah, pour yow daal li muy wax nii.
Non, si, daa war a am.
Woote bu bari poste la.
Nomination yi, comme ñi ngi nommé bay nommé ay mbindaan yi ne ci kër ga, nañ ko jox poste, daa war a am.
D'accord.
Moom mi daa war a am. Ka ca des, Mbacke Sylla daa war a am ndax sonn na ci combat bi. Taïb Socé daa war a am. Imam Babacar Mbuub borom sa ànd yàq jikko yi mooy yow daa war a am. Ñoom ñëpp dañoo war a am, même imam Ndiaye dañoo war a am. Dañuy séddale, nañ sédd, mais mënoo dugg ci kër fal papa, yaay, doom, goro, njëkke, sët, ñii amuñu poste, loolu day metti di. Loolu moo tax mooy problème bi, nañ ko jox poste.
Ah, mais bu dee intérêt.
Buñ ko joxul poste nag, dina fi wax lu gën a rëy de.
Mais bu dee intérêt réew mi leen ñor moom.
Kii buñ ko lewul gémmiñ bi baa ñu jox ko poste, dina fi wax loo xam ne réew mi fa lay doxee rës. Nañ ko jox, teel a jox, parce que wuyu ma ndaje wuyu la woon, ànd nañ agressé réew mi.
Wuyu bi ngay traité nit yi tamit.
Non, si, ndaw Non.
Mais respecté la au moins. C'est que man am nga man fii lañ dul jubóo man ak yow. Da ngay utiliser ay mots yoo xamante ni dafa day ñàkk war ma léeg ay wuyu moo yooyu loo koy utiliser.
Waaye léegi bàyyi ma firi wuyu gi, lu tax ma wax ne wuyu.
Waaw, mais utiliser ko, utiliser beneen mot sax, mais appellation wuyu bi.
Léegi bàyyi Bu ma ko utiliser neneen, da nga may jaxasee ak ñuy seetaan. Xam nga lan mooy wuyu? Mooy nit koo xam ne la nga ba ngay wut, la nga doon wut, seetoo ci Yàlla. Yëf yi wuyu la. Parce que xam nga lu tax? Booy wut nguur, ngay xas nit ñi, di saaga nit ñi, di xoqutal nit ñi, di taal kër nit ñi, dina nii kenn bu ñu wax ba jox la nguur, da ngaa agressé. Maanaam da ngaa agressé population bi, xoqatal leen ba jël liñ moom. Loolu yëfi wuyu la. Léegi nag wuyu yee ci àndoon dañuy bëgg a bokk, nga sédd leen.
D'accord.
Imam Dramé, xam nga yii muy wax nii du waxi nit kat. Ay imam diw bay tuddi soxna imam, ay diw bu ma ko woowee jigéen ñee koy woo, ay non, xam nga loolu du yëfi nit. Nañ waxante dëgg.
Parce que El Hadj Malick Ndiaye, lu mu gàtt gàtt am na du ma wax Soxna.
Non. Malick Ndiaye am na ay doom.
Kilifa la.
Donte nag moom Ku ñemee wax lu rëy la moom tamit.
kilifa la.
Moom ay waxam moom di ciy dëgg bariwut, waaye kilifa la. Man terme bi damay utiliser benn ba Yàlla Yàlla suñu borom bi muy yónni Moussa ca Firawna sax nee na ko ab saay-saay la, mais kilifa la.
Parce que ku am soxna nga naan jigéen ñi lay woo ngay jël tamit.
Dégg nga, yooyu yëpp ñu ay kilifa lañ doon, am na ndomba tàng ñu leen jox, ay kilifa lañ donte nag seen jikko moom du jikkoy kilifa. Waaye moom bu fekkoon bëggul poste du wax lii mu wax, poste la.
D'accord.
Yow Xrum Xaax barki dem bi fi génnee wax, yóbbu nañ ko Màkka.
Ah, mais loolu privé la de, mais docteur Diallo ko yóbbu de.
Est-ce que du kilifa?
Loolu ça n'a rien à voir état bi de.
Gis naa ko moom kilifa àndoon. Est-ce que kilifa moom moom visa yomb na ko, visa jafewu ko.
Waaw, mais dafa am benn waay Daa am koo xamante ni dafa ñëw yóbbu leen Non, mais docteur Diallo leen
Xaritu kilifa mën naa tukki. Non, nangu naa, xaritu kilifa mën naa tukki. Ku ànd ak kilifa tukki moom kenn du la laaj foo jëlee visa.
État bi yóbbu leen nag de.
Waaw, d'accord, man kay nangu naa. Waaye dama ne ku ànd ak kilifa tukki, ku ne la laaj foo jëlee visa. Loolu moom leer na, wax dëgg Yàlla.
Umra nga sacré Abdou Belia, loo si wax Imam Dramé li mu wax?
Waaw, xalaatam la rek, Ouzin. Yaakaar naa ne bu doon ku nekk.